Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey ñu ñëw ci bindub ngëneel yi sun maam Ibrahima am, wala lenn ci ay ngëneelam yi Alquran tudd. Sunu Borom tabaraka wa taala day wax ci Alquran ni: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa walam yaku min almushrikin, shakiran li an'umihi ijtabeehu wa hadeehu ila siratin mustaqim, wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fi laaxirati la min alsaalihin. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon, moom képp dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi, ngir dafa dajale bépp melaw yiw, ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw. Baat boobu muy inna Ibrahima kaana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg, dafa mel ni ku doon tagg-taggu gudd sax, lu mu gudd gudd rek mënoo wax lu weesu loolu yi sunu Borom gàttal ci baat boobu, ndax lépp lu tasaaroo woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet, jikko yu laab, lépp sunu Borom dajal na ko ci yonenteem boobu yi di Ibrahim. Moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy. Sunu Borom melal ko ba tey ni ku toroxlu woon la moom Ibrahim, ku doon topp Yàlla la, ku taxawoon ci ndigalul sunu Borom la, mooy qaanitan lillaahi. Sunu Borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xanifan walam yakun minal mushrikin. Loolu li muy tekki mooy ku wéetaloon sunu Borom la, ku sellaloon ak jaamoom la digganteem ak boroomam, ku wéetaloon Yàlla la, sellal ak jaamoom digganteem ak boroomam, te dawul boole Yàlla ak dara, dawu ko bokkaale ak dara. Noonu la ko sunu Borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam. Sunu Borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la, wax ni tànn na ko, daf koo tànn ngir yan ko yonent ak yonenteem, waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jub wa, yoon wi nga xam ne mooy eggal ni ci ngërëmul sunu Borom. Sunu Borom wax ni wa aataynaahu fi dunya xasana wa innahu fil axirati la mina saalihin, mooy defal na ko aw tur wu rafet ci àdduna, fàttalik bu rafet ci àdduna, te ëllëg it dana ko boole ci mbooloo mu baax ma ñuy xéewale aljanna, di am it ngërëmul sunu Borom.
وسل يا ذا النعمة على رسول الرحمة.
Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko sunu Borom nattu mu jàll, nattu gu mu ko nattu mu jàll, mooy mu matal yam ko nattu yépp. Wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko sunu Borom ràññee, def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy. Qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi, waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag, tooñkat ya bokkuñ ci, te mooy way bokkaale yi ak ñi dëng. Qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu Borom melal na ko ci ni siddiq la. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabia, mooy ku bari loon lu muy dëggal mbiri sunu Borom la. Waaye noonu la ko melale it ci ak matale. Wa Ibrahima alladi waffa, waffa mooy matal na mbooleem li ko sunu Borom digal ci ay jikkoy ngëm. Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu sunu Borom sant. Yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti yi. Bokk na ci ngëneelam sunu Borom Jàppe na ko ab xarit. Wattaxada allahu Ibrahima xalila. Maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo lii maanaam mi mooy cofeel gu mat sëkk gu sunu boroom am ci moom, ndax Yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamam, te Ibrahim dafa doonoon ku matal ak cofeel diggante ak boroomam. Cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam, noonu ay mbokkam ngir jëm Yàlla. Yàlla it sopp ko ngir lool yi ba jàppee ko mu di ab xarit. Mu wax ne wattaxada allahu Ibrahima xalila. Ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin. Alquran wax na ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikumu Ibrahima huwa sammaakumul muslimin wa sammeekumul muslimina min qabl. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf ko digal mu topp sunu maam Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg dëggi maanaam dëgg dëggi islaam? Islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. Islaam ji Yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakkiirlu ci moom moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal Yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk bu goo xam ni du am lenn lu mu bëgg ni moom. Lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir Yàlla, lépp lu mu koy bañ, lu muy bañ daf koy bañ ngir Yàlla. Buy jàpp day jàpp ngir Yàlla, buy xaritoo di xaritoo ngir Yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm Yàlla. Lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon, Yàlla tagg leen ci, te Yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam Ibrahim, wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa. Sunu borom mi ngi wax ni ana kan moo gën a rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëmmam jox ko sunu borom, ànd ak rafetal te topp ngirum sunu maam Ibrahim, doon ku baax kuy sellal digganteem ak borom. Ibrahim feeñal dafa doon ku feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam, ni leen li feeg wéetalu leen Yàlla ak bañante akuk noonu képp mooy dox sama diggante ak yéen. Wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda. Lii mooy islaam yi sunu maam Ibrahim, loolu lii moo waral sunu borom tànn ko. Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min assaalihin. Sunu borom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëg it ci ñu baax ñi lay bokk. La ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Mooy ba ko suñu borom waxee ni ko wommatul jëbbulul, mu daal ni jëbbulu naa, jëbbal naa sama jëmm jox ko borom bindeef yi. Ibrahim ku tabe la, waaye it ku lewet la, ndax bi suñ borom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def, dañoo jaar ci Ibrahim leeral ko ni ko jëmi ci niti Luut lañ jëm ngir alag leen. Wax suñu borom ba mu leen yabalee daf leen a jox ndigalul ñu wàcc doon ay gan ci Ibrahim. Bi ñuy ñëw dañoo yor melow ay waxambaane yu rafet. Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan.
ليلة مولد النبي ليلة مع
Ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan.
بها النجاة والفلاح مع السرور
Moo tax bi mu amee ab diir, dañuy wax ne 15 fan daf ko am yum gisul gan.
Loolu andil na ko nox noxi xol. Bi mu demee ba gis gan ñooñi, dafa daal di am mbégte lool, daal di génn ci rocciku nag, daal di indi benn wëllu, defar ko ba mu baax, wàjji ko ci safara, daal di koy indi tegal leen. Waaye mu gis seeni loxo tàllaluwut jëm ci ñam wi. Ibrahim gis ni amuñ benn xememteef ci ñam wi, mu am sikk ci seen mbir, yëg tiitaange xol ngir liñ lekkut. Malaayika yi biñ gisee màndarga tiitaange jooju ci kanamu Ibrahim, ñu ne ko bul tiit, ndax ñun ay malaayika lañ, sunu boroom moo nu yabal, danoo yónni ci niti Luut ngir alag leen. Booba soxnaam mi ngi taxaw, Saara, di dégg wax ji, mu daal di ree. Dañoo wax ni ree ji nag fa daxikat la Alxuraan nettali. Boroom xam-xami tafsir yi di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bég ci mucc gi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko Luut mi dana mucc. Ñenn ñi ne dafa bég ngir alkande ji Yàlla jëme ci niti Luut, ngir daf ko naqari woon lool. Melokaan woowu mel daf ko naqari woon. Ñu bégal ko ñoom malaayika yi, ñu bégal Saara moom, mu ne ko yow itam da nga am doom ju tudd Ishaq. Ñu bégal ko moom itam ni ko da nga am doom ju tudd Ishaq, joo xam ni moom itam Ishaq moomu ginnaaw bu mu doonee mag, moom itam des na ko wërsëgal doom ju tudd Yaquub. Saara yéemu lool ci bégle googu ko malaayka yi bégal, daal di wax ne man mii may am doom ak nii ma màggate, sama boroom kër bii di mag moom itam. La ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am 90 at moom Saara. Ibrahim toll ci 120 at. Malaayika yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum sunu borom, mbirum Yàlla? Lii de yërmande Yàlla la ak i xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim, yéen ñoñ, yéen waa këri nubuwa yi. Muy rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayt. Ibrahim bi tiitaange jooju demee ci dañee ci xolam, mbégte moomu dikkal ko, ñu bégal ko ne ko da nga am doom ju tudd Isxaaq. Mu daldi xelam bi mu dellu si nag, mu tàmbalee weranteeg ñoom ci niti Luut ngir yërmande jum amoon ci jaami Yàlla yi, ndax lépp da daan def léppam rek daf ciy dellu ci sunu borom, mbir yépp da ciy dellu ci Yàlla. Moom la sunu borom melal ci Alxuraan ni inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib, mooy ku lewet la, waaye ku daan dellu ci Yàlla la, ku daan wonku la, di naqarlu yi muy gis ci lu naqari sunu borom. Waaye malaayika yi wax ko ni ko Ibrahim, dàggonte gi ngay dàggonte ñun boo eboo woon ko gannaaw, ndax lii mbir la moo xam ne sunu borom àtt na ko ba noppi, muy ne dañu leen war a alak, te sunu borom ab dogalam dara du ko dellu. Moom la Alxuraan di wax ci aaya yi ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ajlin xaniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Luut. Bokk na ci ngëneeli Ibrahim, sun boroom setal na ko ci yow yahood yi woote, kenn ku ne naan Ibrahima ci noonu la bokk, ñoog nasaraan yi. Yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la, nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la. Sun boroom setal ko ci ñaari woote yépp, seereel ko it ak wammatu ci sun boroom, seereel ko it ak sellal digganteem ak boroomam. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa ma kaana minal mushrikin. Loolu bokk na ci ba tey ngëneeli sunu maam Ibrahim, mooy suñu borom setal na ko ci ak shirk, te mooy ak bokkaale. Ibrahim mooy ki jëkk tabaski. Ibrahim mooy ki Yàlla dénk muy wattu doomi jullit yi faatu.
ولا يلاقوا ضررا يوم اجتماع الأمم.
Kon bala ñoo jeexal
ومن دعا من هيأ
ci xissa Ibrahim ni nu andee woon xissab Ismaayil ya Isxaaq it danañ andi ab xissaam.
لمن له ومن على شيء قرأ أو لتسيد
Waaye li ñu waxoon rek muy Ismaayil muy Isxaaq, ku ci ne Alxuraan tudd na la saxal sag nubuwa, waaye détaillé wul seeni mbir ba muy gudd. Moo tax ñoom ñaar ñëpp dañu leen di ndaxañ ci biir xissab yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Kon Isxaaq, suñ borom dafa wax ci Alxuraan ni wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin.
والقلب يهيدون
Te loolu mooy béggale nanu ko Isxaaqa mu doon ab yonent bokk ci way baax yi.
إحياء
Am beneen aaya bu mu wax ni wa baarakna alayhi wa ala Isxaaqa wa min dhurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Mooy barkeel nanu ko, barkeel Isxaaqa, te bàyyi ko na ci seeni sët nag kuy rafetal ak kuy tooñ boppam. Isxaaq mooy kan? Ibnu Ibrahim alayhi salaam. Isxaaq mi ngi bàyyi ko ci soxnaam soo suñuy wax Sarra. Ci xeetu Isxaaqa woowi, ci ngirtal Isxaaq ci la yonente yi bani Israil yépp bàyyi ko, te ka ci jëkk di doomam ji ñuy wax Yaqub. Kon nubuwa gi sun boroom may yonente Yàlla Ibrahim mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu. Nubuwa gi Yàlla may Ibrahima ci ay sëtam mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu, muy Ismail ak Ishaq. Ni ko sun boroom waxee ne wa ja'alna fi dhurriyyatihi nubuwwata wal kitaaba, waaye ci ñaar ñooñu rek lañu bàyyi ko, muy Ismail ak Ishaq.
كان يقول كل من
Kon li ma waxoon léegi, Alxuraan tuddul lu bari ay teqantal ci dunduk Ishaq mbaa dunduk Yaqub, lu dul lim tudd ci mbirum Yaquba ci digganteem ak Yuusuf, ñàkk gim ñàkkoon doomam dir bu yàgg ak cofeel gi mu amoon ci moom ak ya ca am rek. Waaye lu ci dul loolu deful détail ci ay xisaam ber ko moom Yaqub ba tey. Kon li ñu mën a nettali ci xisab Ishaq ginnaaw Alxuraan andiwu ci ay détails yu gudd mooy liñ jële ci ahlul kitaab. Ñoom dañuy wax ni Ibrahim bi mu demee ba yëg ni ab digam jege na, booba fekk na Ishaq dencagul soxna, te baayam it booba bëgg ko woon a dencal soxna ci dëkk bii mu nekk ci muy jigéeni Kanaaniya, ci waa Kanaani. Ndax la ko waral mooy ñooñu dañoo doonutoon ñu xam Yàlla, ñu ci ëpp ay jaahil lañu woon. Day bañ nag di fi di dugal ci biiru xeetam ku ci indi ay yàq-yàq. Loolu moo sabab moom Ibrahim mu digal benn surgaam boo xam ni moo yoroon mbiri kër gi, doon kum doyloo woon, mu jox ko ndigal ci mu dem Xaaraan tànnal ko fa soxna. Ba mu demee it mi ngi ko tànnal doomi Batwail. Waaw, Batwail nag ci mbokki Isxaaqa lañ ci wàllu baay, ndax baayam doom la ci Ibrahim. Xam ni daal dafa mel ni doomu baayam la dem takk ko foofa, ñu ko wax Rufqa bintu Batwail. Wax nañu ni ginnaaw 20 at ci ginnaaw bu mu ko dencee ba mat 20 at la ca am ñaari seex. Ka jëkk juddu ñu tuddee ko Iiso, moom la arab yi tuddee al Iis. Ka ca des génn jàpp ci Tànku mbokk mi ñu tudde ko Yaqub, ndax lim jàppoon ci tëstan. Yaqub moomu moom la ñuy wooye Israil. Israil nag ñaari baat la yuñ boole. Baatub Isra mooy abd, mooy ab jaam, wala safwa te mooy tànneef, wala muy tekki rek nit. Baatub il mooy Allah. Kon maanaam Israil mooy abdullahi wala safwatullah. Isxaq nag dañoo wax ne dafa bëggoon Is lool, moom la gënoon a bëgg ci Yaqub. Waaye seen yaay nag di Rufqa, moom Yaqub la gënoon a bëgg ngir mooy doomam ju ndaw, ndax lim gën a doon gone ba tey. Kee la gën a bëgg ngir moom la jëkk gis ci doom, waaye kii it kii la gën a bëgg ngir moo gën a tuuti. Yi nettali ni Isxaq dafa dem ba nammu ndawalu rëbb, daldi jox doomam yooyu ñuy wax Is ndigal, sàkku ci moom ni ko andil ma ndawalug rëbb, lele ma ndawalug rëbb te jege ma, ma ñaanal la ñaan gu ma sama baay ñaanaloon. Is génn di rëbbi, waaye seen yaay dégg na ndéey li, daldi gaaw wax Yaqub ni ko gaawal dem rek wuti ab gàtt, demal ci gàtt ci jur ga, jël ci ab gàtt rendi ko te wàjji ko te maskawu jox ko sa baay. Te boo ko joxee nga ne ko mën a Is rek, ndax boobu dañoo wax ni Yaqub Ishaq gis bi dafa neexatul woon. Yaqub def loolu ko yaayam digal, ñëw ci baayam indil ko gàtt bi ñu wàjj noonu, ni ko baay lekkal. Baay bi ni ko yow kan? Mu ni ko mën a Is. Baay bi làmb ko ni ko li ma làmb de dafa mel ne Is laa daj, waaye xet gi nag xetu Yaqub la. Soxna saa nga taxaw fële di leen dégg, ni ko lekkal sa dooma, sa dooma Is. Ni ko Is lekkal te ñaanal ko. Mu ni ko andi lekk gi. Daal di wax Yaqub ni ko andil ma ñam wi. Mu andi ko, mu lekk, daal di ni ko jege ma. Ba mu ko jegee, mu ñaanal ko Yàlla ni Yàlla yàlla na nga def ci ay sëtam ay yonent yi ak buur yi. Li ma sama baay ñaanaloon ma itam ñaanal naa la ko. Yàlla yàlla na nga def ci ay doomam moom mii ay yonent ak i buur. Noonu Yaqub daal di jóg. Ba mu demee nag Is ñëw ginnaaw bi, daal di ñëw ni baayam andil naa la rab wi nga doon wax, wi nga bëggoon. Mu ne ko yow ak kan? Mu ne ko mën a Is. Mu ne ko sa mbokk Yaqub jiitu na la ko. Is daal di mer, daal di dogu ci ne dina rey Yaqub. Yaayam digal ko moom Yaqub ni ko dangay dem ca sa nijaay ca Xaaraan ba merum Is mii dal, jox ko ndigal it ni ko boo demee foofa it nga takk fa soxna, nga takk ci ay doomam, sa doomi nijaay yooyu na nga ca takk kenn. Daal di ko ni tàggul sa baay, mu tàggu baayam, mu jox ko ci ndigal. Yaqub daal di génn dem Xaaraan ca nijaayam. Nijaay ja mi ngi tuddoon Laabaan, ca Iraq la nekk. Xaaraan ca Iraq fa la nijaayam jooju nekkoon. Mu dem fa am fa ab diir di ko liggéeyal. Liggéey bi nag mooy can gi mu ko war a maye doomam li ñuy wax Raaxil. Ba mu ñëwee ñaari doom la fekk mu am ko. Ku mag ki moo tudd Lii ah, doom ju ndaw ji tudd Raaxil. Waaye mu ni ko doom ju ndaw ji laa bëgg, muy Raaxil mooy ki ma bëgg. Mu waxanteeg moom ci juróom-ñaari at yi mu ko war a liggéeyal. Bu liggéeyee juróom-ñaari at nag mooy doon can gi mu koy maye doomam jooji. Waaye ginnaaw bu fa Yaqub nekkee ba liggéey fa lu mat juróom-ñaari at, nijaayam togg doom ju mag ji muy lii ah jox ko ko ci guddi, ni ko soxna saa ngi nii. Waaye bi mu jaxasoog moom, bi mu xëyee Daal di mer, dem na nijaayam: man bi ma lay wax waxuma la woon kii, Raaxil laa doon lobat, lu tax nga di ma jox kii te Raaxil moo gën a taaru? Nijaayam ni ko: nun nag dañoo baaxoo wuta maye gone te magam nekk fi. Liñ baaxoo daal mooy mag ji moom mooy jëkk sëy. Bu fekkee nag bëgg nga ki ci des, liggéeyaatal 7 at ma de ma may la ko. Wax nañu ni booba loolu dagan na ci seenum ngir. Ba mu liggéeyaatee 7 at mu may ko Raaxil. Wax nañu ni Laabaan seen baay dafa may kenn ku ne ci ñaari doom yu jigéen yooyu ab jëbër. Lii a mu may ko jëbër bu tudd Zulfa, Raaxil mu may ko jëbër bu tudd Bulha. Waaye ñoom ñaar ñooñi di soxna Yanqoob, kenn ku ne jaam bi nga yor danga ko mayaat Yanqoob. Moo tax Yanqoob mujj am ñeenti soxna. Ñeenti soxna yooyu ci la ko Yàlla wërsëgale 12 doom, ñooy doomi Yanqoob yi ñuy tudde al asbaat. As sibtu nag bu ñu ko waxee ci yahud yi mooy mi ngi mel ni al qabila ak giir ci arab yi, mooy ñu bokk benn maam bu ñuy dellu rek. Kon loolu yi mooy li ahlul kitaab tudd ci mbirum Isxaaq ak ñaari doomam yooyu mu jota am. Faatu Sarra. Sarra mi soxna Ibrahim di yaayi Isxaaq, moom yi nag bi muy faatu mi nga am 120 at. Ma nga faatoo ca Saam, ci dëkk bu ñuy wax Aljabaabira, ci suufus Kanaan, ca Jabroon. Ñu denc ko ci suuf su Ibrahima jëndoon ngir bay. Haajara moom ma nga faatu woon ca Makka, fa lañ ko denc. Ginnaaw bu Saarata faatu nag la Ibrahima dencaat beneen soxna ca Kanaani yoone, ñu di ko wax Xatuur bintu Yaqtaan. Xatuur bintu Yaqtaan moom yi am na ak moom juróom benni doom: Yaqsaan, Zumraan ak Maddaan ak Madd ak Ashiq ak Washuux. Wax nañu ne Ibrahim dencaat na beneen soxna, soxna si arab, mi ngi tudd Xajoon bintu Uhayb. Kooku it am nañu juróomi doom. Faatuk sun maam Ibrahim. Sudiyu wax na ni Ibrahim dafa bari woon lu muy lele ay aw ñam lool. Bi sun borom demee ba bëgg a jël ak ruuxam, malakul mawti ñëwal ko. Bi muy ñëwit dafa yor melow góor gu màggat di dox ci yoon wi ak sib gi jafe ko. Ibrahim yabalal ko am mbaam mum war. Bi mu ñëwee mu jox ko aw ñam, waaye mu gis góor gi tàmbali lekk. Saa bu tibbee tib bi mel ni lu moy, bu ko bëggee dugal ci gémmiñ gi, yi saa mu dugal ko ci bët bi, yi saa mu dugal ko ci bakkan bi, yi saa mu dugal ko ci nopp bi. Te bu waxee ba mu dugg ci gémmiñ gi ba mu àgg ci dënn ba, day daal di génnewaat ci gannaaw, day génne ci suuf ga rek daal di génnaat. Te fekk Ibrahima dafa ñaanoon boroomam ni ko: ñaan naa la nga bàyyi ma fi ba man maay sàkku nga rey ma, nga bàyyi ma fi ma yàgg fi ba yokkat dund, mooy li wala fi wax xanaa dund ba dund sàppale dara. Fekk mu ñaanoon boroomam ni ko: dama fi bàyyi ci àdduna ma dund ba man maay sàkku ci yow nga rey ma. Suñu boroom may ko ko. Ibrahim bi mu gisee góor goog yi ak melokaanam woowu, mun ko: ah waaw, yow lii lu mu, yow góor gi looy def nii, lu tax ngay def lii? Góor gi ni ko: xanaa ak mage rek. Ibrahim ni ko: yow ñaata at nga am? Mu ne ko: man de am naa nangam ci ay at. Ibrahima lim ati góor gi, lim ay atam, gis ni góor gi 2 at la ko mage. Ibrahima ni ko: yow 2 at képp dox sama diggante yow de.